Dal leen ak jàmm. Syndicalisme hebdo dikkaat na naka ak xibaar yu doy waar naka anam bi nga xamante ni moom la ñu tertoo nit ñi ci hôpital yi, gendarmerie, mairie yi ak ci ministère yi. Loolu nag bokk na ci jafe-jafe yi gën a ëlëm lool xelu askan wi. Astu Soxna nag nee na mooy ki nga xamante ni moo tax naka daanaka ne wanga ci biir naka, ndax jamono ji li làq woon yëpp dal dinay feeñ gannaaw faatoob soxna soosé ci ab càggante boo xamante ni kenn mu nee su ko méngale. Ci biir yéenekaay bi, affaire Astu Soxna moomee nag, intersyndical bi nga xamante ni si ñoo nekk foofee nag ca Louga nag ñoo ngi sàkku rek Abdoulaye Diouf Sarr daal dee tekki ndombal tànkam, abal leen, ndax lu ji njaag moom mooy njaag dafa tële te mënul. Kon nag li mu war a def rek moo di abal leen. Des ba tey ci wàllum naka wér-gu yaram googee, milieu pharmaceutique naka ci décadence la bu baax la nekk ak non application jëm ci décret de 2007 bi. Collectif des jeunes pharmaciens naka ñoom dal dinañoo waqiwaat bu baax a baax seenu hache de guerre bi nga xamante ni moom la ñu suuloon, ndax booleem jafe-jafe naka la ñu bëgg rek ñu daal di koy dàkkal. Ci biir yéenekaay bi naka dikkaat na ci acte revendication naka émeute marche naka LGTP LGBT ak impunité. Rapport du département américain naka dal dina épinglé Sénégal bu baax a baax. Mu tege ci lan loolee nag yéenekaay bi xëy na see dikkaat naka ci biir naka ak yaatal na ko bu baree bare. Yéenekaay bi dikkaat ci leneen, santé au Sénégal dans le coma, ndax Sénégal nag si jamono ji naka système de santé nam moo gën a feebar sax ñi nga xamante ni ñoo ñëw foofee di faju. Patients yi naka ñoom ñëpp nag ñoo ngay nettal li nga xamante ni jot nañ koo dund ci l'hôpital yi ak jafe-jafe yi nga xamante ni si blouse blanche yi teg nañ leen ko. Ñoom ñëpp nag ñu doxoon baaraamu tuba mooy état bu Sénégal. Waxaguñu lool naka ñuy waajal ab grève générale. Secteur de la santé naka paralysé ce 21 avril moom mooy naka daañu banque seen loxo ngir rek continuer di ñaawlu li nga xamante ni si moom lañ doon sàkk. Seen hebdomadaire baa ngoog, syndicalisme dikk na naka ayu bés bi naka faram fàcce leen xibaar yu neex a neex. Daw leen gaaw fàggu ko, disponible na ci mbooleem distributeur, 100 francs rek lay jar.